Alaaji Pap, bi ñu laajee Cheikhul Khadim ne ko ki nga jël sa temps yépp def ko ci moom mooy kan? Mu joxoñ leen yonent bi ne leen huwa nabiyu wal rasulu wal xalilu wa huwa al habibu wal imaamu wal dalilu. Loo ko toppee mu ne baraahu al badiu min xayri jamalin wa saanahu al quddusu an xayri kamalin. Lam yabdu misla al Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya sammadi. Madallana al islaama wal kufra maha wa bin nasihati li kulli samaha. Sëñ Tuubaa mën a way. Yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman xidmatuhu an il guyubi adhaba.
Poète la en fait.
Sëñ Tuubaa nee na boo amee ay sikk nga bëgg sikk ya deñ, nee na bëggal yonent bi wala nga koy liggéeyal day tax dootoo am ayib. Sëriñ Tuubaa nee na guu bi may yëg ci Rasulullaay ci moom rek laa koy yëg.
Ku ko bëgg texe kay jeexal na wax.
Alaaji Pap, Sëriñ Tuubaa day tagg yonent bi, wax ci moom lu nekk, tagg ko façon taggin wu nekk. Ñu dem ba mu yàgg ñi yër ñi yër ñi yër di wax ni est-ce que Sëriñ Tuubaa fàttewul saxaaba yi? Parce que moom way na yonent bi, mais dégguñu fu mu woyee Aboubacar, dégguñu mu woyee Omar, dégguñu mu woyee Aliyu, dégguñu mu woyee Ousmane. Waaye xanaa Ahmadu mi daa fàtte saxaaba yi? Sëriñ Tuubaa bind xasida, xam nga lu mu ca wax? Ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu de, fa man yansawhum fal madxu madxul muqattaw de. Ayaa xaadimal muxtaaru, yow mi ni da ngaa wuutu yonent bi di ko tagg di ko liggéeyal, ah waaye da ngaa dof, laa tansa saxbahu.
Mooy serviteur bi, mooy
Non, munoo fàtte ay saxaabaam.
serviteur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow mii laaj na ndax Ahmadul Xadim daa fàtte saxaaba yi. Maa ngi lay wax nga yëg ak nga ñàkk a yëg, Ahmadu du koy fàtte saxaaba yi. Laa tansawhum, nee na fàttewu ma leen de. Yonent bi nee na Yàlla rëbb na góor goo xam ne bu la takkee ba xam la intérêt jeex ci yow mu fase la. Looloo bare ci réew mi. Am na ñoo xam ne ku leen doon topp doo leen may jabar, parce que weer wu ne ak jabaram ñu daloo jabar. Janvier dañuy daloo jabar, février ñu daloo jabar, mars ñu daloo jabar, avril, fu ne lañ am jabar ci àdduna. Jigéen ñi it nooyal la ko bopp, xeetu nooy bopp goo xam ni balaa maa dee ñu naan waa ji nag dafa nuru ko am lislaam. Man lislaam bi rek ma ci góondi, lislaam du sañsee. Bu leen ñu rey ak daa am lislaam. Ay garaam bu bëkki kurus day lislaam.
Dëgg la de.
Xoggali ko guddal mbaxana ñëw kurus. Oustaz Modou Fall kay yiw gi. Mbir mi du foofu Pape, du lislaam. Lislaam kenn du ko incarné ci ay soloog ay waxin.
L'habit ne fait pas le moine.
Bari na ku la nax ci lislaam ba takk la, or que lislaam bi ngay wër nekkul ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bari na koo fi bàyyi jàpp ni amul lislaam, fa la lislaam ba ne ca moom. Ñun nag jigéen ñi li leen di rey mooy dañoo ñeme ay kalaasu ustaas laak sëriñ laak. Boo duggee ci moom sa jaamu Yàlla day yokk ak ban mooy yokk? Kenn daa yokk jaamu Yàlla kenn.
Waaye yaakaar moo tax nit ñi di dem Makka.
Dañoo war a yeewu de. Am na ñoo xam ni li leen dal ñoo ko teg seen bopp. Pap, góor comme mën a doon doo ko gis tey tey ak i colinam ak garaambu ba mag koppateem rek nga yaakaar ni l'islam. Mais l'islam du, yonent bi nee na l'islam nekkul ci solo, jaamu Yàlla nekkul ci solo. Nañuy teey di xam ñi ñuy dugg ci ñoom. Waaye bu ñu lay expliquer seen cas, man nag damaa nekk Amérique, xam nga bi may wër borom kër waa ji, mais pap, gars yi ku nekk Amérique lañ bëgg. Dañoo wër Sandaga ak marché HLM ak yëf yi luñ leen di doyee. Ku ne Amérique lañ bëgg pour dóor la, wéeru ci yow pour am green card, wéeru ci yow pour am séjour France, wéeru ci yow pour am séjour Italie.
Ah ouais, oustaz, loolu tam dara nekku dara nekku ci tam oustaz.
Ñooñu la ñuy naxtaan. Yaa ngi liggéey, am nga contrat, ñaata ngay fayeeku? Ah man de wax dëgg Yàlla sëy moom xam naa ne bu ma la amee moom dañuy ànd rek yokk xeetu yokk xeetu sëy naa wala yokk sa poche. Waxi dof, du ngeen yeewu. Tiiree mooy la Alaaji Malik waxoon.
Lu mu waxoon?
Ala xablal mawaddati jaddidiha.
Loolu diis na de, waddati jaddi diiha. La ilaha illallah. Parce que defe naa jaddit moom mooy lu bees, mais ni nga ko làkkee dafa diis. Làkk waa foor fi mu ne da nga mel ni ku làkk njaago. Ñoom buñ lay nuyu ba ñu la uleef ba ñànkaton. Mais loolu il faut nga wax ma lu muy tekki, wala nga reprendre phrase bi exactement ma xam lan la, ndax phrase bi fort. Dégg naa ci daal lu bees.
Ala xablal mawaddati jaddidiha.
Waddati jaddi diiha.
Xam nga ko wax loolu?
Seydi Hadj Malick.
Bàyyi Sëriñ Babacar Sy, maami Sëriñ Mansour borom daara ji, Sidi Faagay Demba ma ca gawaar.
Waaw, radiyallahu anhu. Borom daara yi.
Góor gi juddoo gaaya, yaroo gaaya, màggee gaaya, jàngee gaaya, bàyyi fa gaaña, raw gaaña, moom Alaaji Malik borom septième gaar. Alaaji Malik dani maa ngi leen di dénk ala xablal mawaddati Buumu cofeel bi dox seen digganteeg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ñépp ubbi seeni nopp di déglu Alaaji Malick. Mu ne jaddidiha, dee leen ko beesal. Ñu ne Alaaji Malick luy loolu? Mu ne seen cofeel ci yonent bi nay yokk. Alaaji Pape, ni nga bëggee woon Seydina Muhammad 2022, Seydil Hadji Malick nee na boo duggee 2023 na gën a yokk. Nee na boo duggee 2024 yëgal ni gën ngaa bëgg yonent bi.
Borom parasol bi dégg naa ragalul woon naaj.
Non, ragalul Alaaji Pape, Seydil Hadji Malick.
Su ma fekkee woon jamonoom dama ko ragaloo de.
Mais Alaaji Pape, Maodo ragalul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Gis nga parasolam boobu du ragal tàngaay de.
Déedéet.
Junj la.
Wallaay ragalul naaj.
Alaaji Pape.
Borom parasol bi ragalul naaj.
Borom parasolu sunna bi.
Cey cey.
Ki nga xam ne maamam ba doomam Alaaji Mansour mooy papay xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour. Da ko ni waa Sénégal li ma leen di dénk, buñ bëggee am sens nañ la bëgg. Ndax Alaaji Malick boo ko bëggee da ngay am pied intérieur, da ngay dund. Sa xol day belli. Bëgg Seex Seydil Hadji Malick. Te kat Pape Maodo boo ko comprendre nit bu gàmmu jub see nga comprendre. Jàkka joo romb dégg ñu naan mawlaaye salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. Bu fajar gi mu ganee àddina jotee nag Alaaji Pape, nga xam ne Alaaji Malick yonent bi la jox nopp.
Moo ne woon rabbun tabaraka.
Aw rabbun taqaddasa.
Waaw waaw.
Aw rabbun taala uluwan Rabbi yàllaaw.
Loolu dafa neex. Daan naa ko mbaar ci daayira ba ma bokkoon, ma daan wax amin ji ci suuf. Ma Maodo nee na rabbun tabaraka amin aw rabbun tabaraka amin. Man amin ji rek laa sàlloo woon, mais bu ma aminee ñëpp dañuy kontaan ndeysaan. Dama ko daan mbaar rek. Maam Maodo nee na rabbun tabaraka amin, maam Maodo nee na rabbun tahaddasa amin. Kenn mësul gis loolu.
Xam nga lu sëñ Babacar Sy wax?
Lu mu wax?
Borom sàkkare yàlla bi, borom manto bu jekk bi, borom médaille d'or yi, ki ni woon bu ma rusul woon sama baay Alaaji Malick ku ma woo ci photo ma wuyu.
Seydi Hadji Malick.
Sëriñ Babacar Sy mi gaaw ci faj aajo yi. Mag ñi daan ko bàkk naan ko fajuk aajo gaaw na fa mbay. Borom ziyaaru général Sëriñ Babacar Sy. Xam nga lu mu wax? Dani fa abshir yaa muriidu bi nayli cheikhin. Sëñ Babacar Sy nee na fa abshir, na nga bég. Fa abshir, bul am stress. Fa abshir, xappil. Fa abshir, bul yanu problème. Fa abshir, del bégee. Ñu ne ko sëñ Babacar kuy bégee? Mu ne yaa muriidu, yow taalibe cheikh bi nga xam ne Alaaji Maalik Gay sa sëriñ, looy bég? Mu ne bi nayli cheikhin, am gi nga am sëriñ bi jafe, mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. Faridil asri, ki nga xam ni kenn la ci jamonoom. Boo dajeeg moom pour nga dajawaat ak moom day jafe. Yàlla may na la sens nga dajeeg Alaaji Malick muy sa sëriñ. Sëñ Babacar Sy nee na bul tiit, bul ragal. Doy na ci tiitar ak bàkku addina ak alaaxira kuy sa sëriñ nga joxoñ parasol bi ne Seex Seydil Hadji Malick.
Wallaahi.
Faridil asri.
Tey.
Un bu amul deux. Maam Mansour ni ko maa in lahu fi asrihi min saani. Ku mën a dox laa, wër naa àddina waaye gisuma sëriñ bu mel ni Alaaji Malick. Bari woon na ku naroon a réer, Maodo fexe na ba teg ci raay bi. Olof yi lépp Alaaji Pape naan bant soo ko bëggee jubbante da nga koy jubbanti ca ba muy tooy. Maodo dindi wax bi teg ko nële.
Dëgg la de.
Ndax moo ñëw fekk
Fekk na ay mag ak ay pa, loolu mën naa ko nettali.
Ay paa yuy sol caaya yu gàtt.
May ma foofu, may ma foofu.
Jëlal.
Non, waxal ni nga koy waxee neex.
Olof yi lépp naan bant boo koy jubbanti da nga koy damm ca tooy tooy ba, doo bàyyi ba màgg.
Maodo ni lan?
Alaaji Malick jël ko teg nele ni wax boobu wérul. Ndax man Maodo bi may ñëw, génération bi ma fi fekk damaa fekk ñuy ay mag ñu ba jaaw, daan sol caaya yu gàtt, yor tama, di wër di taaxuraan.
di taaxuraan,
Alaaji Malick nee na man nangu tama yi sànni fële.
Dañ daan def faaru Dañ daan def faaru mbaam.
Alaaji Pap daan sol faaru mbaam, yor tama, di tëgg.
ak caaye simbang, caaye yu gàtt yooyu,
Alaaji Malick nee na mag ñi ma génération tal bokkal moom jamono dañoo bejjaawoon, kon ñooñu ay mag lanu.
Jubbanti na.
Alaaji Malick nee na ma ñëw ni leen indi leen tama bi. Ñu ni boo jëlee tama loo ñu koy remplacer? Maodo jox leen kurus.
Looloo indi Tiwaawan gën gi dëkk.
Alaaji Pap remplacer tama ya ay kurus.
Wallaahi, naasiril xaq bi la xaq gi jol.
La ñu daan taaxuraan da ko way di ko way, ñu leen cay may xaalis. Maodo ni leen bis ni ki tey ba leen ko, dee leen dem ci jàkka ji naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alqaitati bi markazi alfuhumi wal maani wa nuuri al akwani almutakawinati al adami saibi alhaqi rabbani albarqi alastata'i bi muduni al arbah almali'ati li kulli muta'arridin min albukhuri wal awani wa nuuri kallama'i alladi mala'ta bihi kawnuka alqaitati bi amkinati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alhaqi allati tatajalla minha urus alhaqaiqi ayni almaarif alaqwam siratika التام الأفقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك Ihatati nuuri almutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna
biha iyaahu. Publicité rek laa ciy teg. À tout de suite.